Dikkati naa. Journaliste bii di Mamadou Fofana libre na. Tribune yéene kaay naan maan gannaaw plainte bu Aïda Mbodj ni ki démb déglu nañ ko ca sûreté urbaine. Gannaaw déglu ga libre la ca génnee. Déglu nañ ko, bàyyi nañ ko mu ñibbi. Sénégal puusul paasul lii la Tribune yéene kaay daal di xëyee xamal ma ni koomu réewum Sénégal mi ngi sukuraat ba maar day taali. Front social ba ña ngay menacé di xupp naan xuy dawaat. Waxtu woowu yéene kaay bi des média bi naan maan république bi moom ma nga mobiliser na ngir seeni intérêt bopp. Tribune naan maan tension ah, dama lay tënkal rek fi réew mi toll ci temps. Au lieu ñu gouverner, ñu ngi ci distraction goo xam ne maar day taali. Au lieu ñu relancer sunu koom gi nga xam ne mbëpp na mbëppeelu daal di toog ci suuf dafa jonkanam dee. Tribune yéene kaay naan maan mi ngi ci suuf. Waxtu woowu on s'amuse daal, waxtu woowu dañuy fo daal. Note souveraine gi génn na, bor bi daal di kalaate ba maar day taali toll ni innama. Investisseurs yi bii ju wan ginnaaw Sénégal, étudiants yi tàmbalee yuuxu wallu, mu jaral leen ñoom étudiants yooyee ñu génn ci mbedd bi di fippu. État ba waxtu woowu ma ngay amal ab débat secondaire ngir meubler temps bi daal. Moo tax yéen kaayub des média bi sampub laaj de, laaj boo xam ne ma ne la lu mu miti miti dees na ko samp. Mbaadu Sénégal nag mooluun ko mu faf koo dal. L'info yéen kaay naan man en tout cas fi réew mi toll ci exécution budgétaire ñetteelu trimestre bi laa lay jëmee. Boom fiscal moom am na ci réew mi, waaye investissement zéro. Recette ya wert na, investissement ya xonq na cur, masse salariale ga yokku na ci réew mi. Fi mu ne budget réewum Sénégal ci boppam mooy bii ju daal. L'info yéene kaay naan maan junniy milliards ci ay salaire ci réew mi, 40 milliards ci investissement ci réew mi, don yama nga toll képp ci 52 ci ay milliards. Yéene kaay bi naan maan ñu roñ-roñi nag tàbbi fi mu ne ci déficit budgétaire boo xam ne 1059 ci ay milliards la toll ci njeextalu sàttumbar. 168 ci organisme public ci réew mi ña nga nguufaan nag ci 2210 ci ay milliards. L'enquête naan maan moo ne gouvernement gaa nga séere lépp, waaye daal fii la réew mi toll ci budget. Exécutif bi moom la mu nekkoon jógu ca trajectoire ga mu xàlloon ngir 2027 ñu egg ci 100 boo jël 3 ca la taxaw nii. Waaye nag tension ah, yéeni kaay baa nga naan maan recette ya moom yokku na, waaye masse salariale ba ci boppam moom tension goo xam ne maar day taali jàpp bopp. Investissement ya amuk retard goo xam ne ñoom it maar day taali. Fi mu ne consolider budget bi rek, lu ko mooy daal à tout moment lambaay mën naa ñaaw ci réew mi. Sud Quotidien mel ni ku naan maan lii xeeñ neexul, ndax réew mi fépp a ngi tàng fi mu ne. G7 moom xupp nan fi mu ne, yegg nan nag ca lañ doon wax. Ni ki démb amal nan débrayage, tey jii grève totale la ñu woote. Le Point ci naan maan laaj ba samp moom moo di et président Diomaye lan lay waajal ci réew mi? Ni ki démb dalal na premier président bu Cour suprême, dalal na bâtonnier bi. Vendredi amal na audience ak présidente bu Conseil constitutionnel. La sit yéen kaay bi naan maan samp na laaj lan la président Diomaye di togg di ko waajal ci réew mi. Le Quotidien naan maan en tout cas coowam ak waa Pastef ñu dippee ko crise ca majorité ba. Yéen kaay bi naan maan mi ngi bëgg jeex daal, ndax président ci boppam dalal na bureau politique bu Pastef. Ousmane Sonko dakkal na vacances ya, fi mu na dellu na daal ca juróom-ñeenteelu étage ba ca primature. Terewul tension ah. Le Quotidien naan maan gaayaa ngay fàq de, ña ngay wéy di adhéré ba maar day taali ci coalition Diomaye président. Tribune yéen kaay naan maan Abdou Karim Fall coalition Fagaru fàq nañ fekki président Diomaye. Libération yéen kaay naan maan en tout cas ni ki démb ndaje am na diggante président Diomaye ak bureau politique bu Pastef. Dëgg la, président Diomaye Faye ci élection présidentielle yi ñu jëm 2029, bañ ko laajee da ngay doon candidat am déet, def leen tontu ni leen xaw ma ndax fii ak boobu dinaa dund fekke koom déet, ba pare te naan leen duma mës a def lu miti Ousmane Sonko, te xam naa ni moom Ousmane Sonko it duma def lu miti. Kon Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Président nag yéen kaay bi naan man tension dafa faral Mimi Touré ba maar day taali. Xamal ne rapport bi nga xam ne dafa ne nii jàpp Mimi dañu koo commandité, ma nga naan nag maa tabb Mimi Touré ndax waxtu wa nga xam ne mu yëla mayoo jotoon na e Mimi ko defoon daal. Ci lu soxal Abdourahmane Diouf, moom président nga naan maa ngi ci vérification daal ngir saytu loolee. L'Observateur naan maan retrouvaille gi ñu wax diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko, diggante lëreeg yaakaar daal lan ca mën a nimmiku. Ndaje am na ca palais ba waaye kenn mayewul lenn. Ousmane Sonko dellu na primature, te nag fissure gii nga xam ne amoon na fi, yéen kaay bi naan maan freiné na dëgg-dëgg réew mi na muy doxee. L'évidence naan maan loo ci manti dégg jàppal ni Sonko mooy Diomaye daal. Moom premier ministre ak président waxtaan nan ca la nga xam ni moo leen boole, déggoo nan ca. Vox bob naan maan retrouvaille am na diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko. Yéen kaay bi nag daal di sampub laaj waa bu juboo amee Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf moom lees ca wax. Cheikh Bara Ndiaye ci yéen kaay bi naan maan ci lu soxal Mimi Touré, moom président buusu ca yota dàqu ko, joxul suite rapport ba nga xam ni moo ko épinglé te candidature 2029 ba. Cheikh Bara naan président dafa ni nii wii nii non. Pape Moussa Traoré ci Tribune yéen kaay naan tension waxtu wa nga xam ni Sénégal mi ngi dund loo xam ne maar day taali mitti na, nekk ci lëndëm goo xam ne crise na.
Rawatina ci wàllu koppar. Réew mi daal dafa mel ni ci po la nu bëgg soob. Agence bu notation bi nga xam ne mooy SNP xam leen ni Sénégal mi ngi ci guuta goo xam ne buñ ci waxul e réew mi mën naa tàbbi ci loo xam ne wuyaay yooyu daal lay mujjee. Te situation bii xam ngeen ni day gën a dawloo investisseurs yi, coût emprunt ba gën a yokku. Ñi nga xam ne dañoo yaakaaroon ay contrat ci privé bi ngir Sénégal, yaakaar ci ay investissement, yaakaar ci ay engagement financier, ñii seen fit nee na rëf kay. Tem réew nag, Pape Moussa naan bu demee ba dugg ci catégorie risquée, investisseurs yi nag dañuy prudent et dañuy toog di xaar ba mbir mi leer. Message bi nu SNP jibal leer na nañ, dafa ni Sénégal tension, ñi ngi nekk ci contexte goo xam ne et vigilance rek, teey rek, dal rek, ndax fi mu toll nii et ci survie la ñu nekk. Gaal gi dafa bënnee fu ne, te bu ñu deful tension mu daal di suux. Léegi tension gee luñ ko def defu nu ca lenn. Li gën a doy waar moom moo di dañoo mel ni nag ku bëgg détourner attention gi, nekk ci xiiroo ki ŋaayoo waxtu wa nga xam ne lambaay ngi bëgg ñaaw ba maar day taali. Sénégal a ngi ci guuta goo xam ni it maar day taali. G7 moom ma ngay dérouler plan d'action nice, fas yéene fexe ba gouvernement gi fekk si ko ca la mu bëgg, moom moo di engagement ya mu jëloon ci moom mu matale ko. Étudiants yi nga xam ne ëllëgu réewum Sénégal mi ngi ci seenug loxo, ñoom ñi ngi ci mbedd mi di sàkku ñu fay leen ay arriérés de bourse. Yéen kaay bi di pee ko dette morale laataa muy nekk wàllum koppar kese. Tension loolu yi dañuy xaar ba jëye am ca laataa ñoo réagir. Lii lépp nag ak leneen dajaloo ci bopp réewum Sénégal. Waxtu woowu la suñuy autorité choisir nag ngir jébbal peuple bi nag leneen loo xam ne e bu doonu théâtre la, ma ni épisode bu yees la, muy ab mbiicoog mbàlloo, ab xëccoo boo xam ne daanaka théâtre yi ci quartier yi sax defatuñ ko. Xeexob taatu robinet xeewi ñu yóbbuwaat ca Sénégal. Au lieu ñu gouverner, ñu nekk ci distraction. Au lieu ñu relancer sunu économie bi nga xam ne e samp na ñaari oomam ba samp ginnaawam, waxtu woowu ña ngay fodaal. Moom mbaa réew mi dëggul liggéeyu jàmbur? Pape Moussa yi laaj. Liggéey goo xam ne élite politique yi ñoo ñu ko sànni, liggéey boo xam ne bëgg-bëgg ku nekk moo taxaw ci kaw souffrance askan wi, mbaa sampul ci réew mi. Liggéey goo xam ne dafa soppi espace public ba def ko seen citoyen ba léegi doonu spectateur, crise nationale ba nekkub divertissement. Ndax nag fi mu ne lii la ñu mën a laaj, ah lépp xonq, bor ba xonq na, déficit ba xonq na, ëllëgu ndaw ya xonq na, tension sociale bi xonq na. Fi mu ne nag waxtu woowu lan la état bi di def? Yéen kaay bi naan maan distraction. Conflit borne fontaine moo am ci réew mi. Ñaari mareenu système bi nag jiite xuloo beeg ay gi teesante gi nag. Mani la Pape Moussa Traoré naan maan ñaari mareenu système bi ñoo ko indi. Lu mu jur tey? République boo xam ne mobilisé nañu ngir juboole nag fay daay gi laataa mooy ëppi loxo, fàtte dëgg-dëgg la nga xam ni moom mooy jafe-jafe sénégalais yi, fàtte yi diggé yi nga xam ne defoon nañ ko askanu réewum Sénégal. Sénégal nekk réew moo xam ne esprit ku mën a dékku la nu yor, waaye nag liñ jàpp tey mën nañ koo bàyyi ëllëg. Mën nañ wax lu baax it ak lu rafet, ay plan d'action ak i diggé, waaye ñu ngi ci réew goo xam ne e wax ju neex ji daal moo fi ëpp. Plan d'action yeeg diggé yi samp ji, waaye bu dara desul lu dul matal ko e deltu ginnaaw daal la ñuy gis ña ko doon wax. Réew moo xam ne finance yi ña ngay sey nub glace, réew moo xam ne ndaw ñaa ngay ñaxtu, waxtu woowu ña ko jiite moom ña ngay xuloo bay juboo. Pape Moussa naan yéen ñi nga xam ne yéen a yër tay Turbine, jàpp leen ni ngir tënkal leen li am ci réew mi, note souveraine ba wadd na, boruk Sénégal kalaate na, investisseurs yi wannu ginnaaw, étudiant yaa nga yuuxu ci mbedd yi di sàkku wàllu. État ba daal di organiser ab débat secondaire ngir tàng ba taxaw te ma ngay dox rek di fërërëw. Moment bii ñu nekk, yéen kaay bi naan maan moment bu graaw la, te pause bin ci defit jaru ko. Waxtu wa nga xam ne ñu yor nguur gi daal ña ngay fo di fowe nag ay xuloo yoo xam ne jaru ko. Réew mi moom ma ngay suux e ma ngay mabb, ma ngay tàbbi ci kàmb goo xam ne bu suuloo suñu kaw, ñaanuñu ko, ñun ñëpp lay mabb suñu kaw. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendog jàmm.